Mi ngi inquiété wu également ci li nga xamante ni moom mooy ñàkkum wala sax problème bi nar a am à l'avenir, ñi nga xamante ni mooy journalistes yi ak këru taskatu xibaar yi. En tout cas ñi yor wala sax ñi njiitu presse yi nga xam ne yooyu organe de presse lañu yor ak ñi yor kuréelu journalistes yi, jamono bii ñu ngi inquiété wu bu baax a baax. Abdou, ban gis nga am ci mbir moomu? Tiitaange bi commencé am, ñàkk njort nit ñu bëree bëri nañ ñàkk seen liggéey, voilà.
Waaw, xam nga ñun loolu bettuñu, man loolu bettu ma. Man nee naa leen ñaari code yi, man fii laa ko waxe woon. Xam man lu tax may fier chaque jour di xëy si fii di fi toog, li ma waxagum dara di ko dindi, te chaque jour ñuy dem nga koy gis. Nee naa leen presse bi ak constitution bi moo intéressé waa Pastef.
Constitution bi.
Waaw, te élection yii di ñëw, bu ngeen leen joxee majorité, fa ngeen di toroxee àdduna ak àllaaxira. Sénégal fa la ñuy doxee torox àdduna ak àllaaxira, maanaam Sénégal dootul baax.
Ah bon?
Presse bi moom jël nañ seen wàll. La ma waxoon ci presse bi moom amaguñ majorité sax, mais mu ngi ñëw.
Ci naka lañ jëlee wàllu presse bi, naka lañ jëlee seen wàll?
Yow imaginaire nga ñëw fekk këru taskatu xibaar muy am lu ñuy wax aide de la presse, nga bloqué ko. Muy am ay convention, nga bloqué ko. Pare yónnee ko fisc, ba pare wax waa TNT dem leen ñu fay leen.
Mais bu dee aide à la presse.
Non, xool li ngay wax waxuma ko. Bul ne bu dee xaaral, xaaral, xaar wax la. Dama ne xoolal.
Dama lay dolli, dama ne bu dee aide à la presse bi. Xam nga ñu ngi si mois, ban mois la ñu nekk?
Xoolal Ouzin, may ma li nga may wax, li nga may wax yëpp waxuma ko.
Presse ban mois la ko doon faral di
Li nga may wax yëpp waxuma ko.
Parce que bu nekkee ñu ngi ci.
Mois bu ko mën di kii dañ ko bloqué wala yow xamoo li may wax.
Waaw, dama xaar ma wax la, dama ni la.
Damay laaj yow, li may wax xam nga ko wala xamoo ko? Boo ko xamul nee ma xaw ma ko, nga bàyyi ma dem. Parce que xam naa li may wax xamoo ko. Bàyyi ma dem rek. Ñett yi këru taskatu xibaar boo ko tegal mooy da nga jublu pour yàq ko. Moo tax may laaj nag, ba ngeen di ba ñuy fal ñoom Jomaay, mais Jomaay da ngeen ko fal pour mu indi solution wala da ngeen ko fal pour mu indi problème? C'est-à-dire que moom indeegul solution, ay problème rek la fi indi. Jomaay ba mu ñëwee léegi, ñi fi ñàkk seen liggéey kenn xamul nu mu toll. Kenn maanaam gars yi dañuy natt nii sax di wax naan ay 2000 personnes, mais ëpp na ko ñu ñàkk seen liggéey. Ñu ñàkk seen liggéey ci loo xam ne affaire technique la, nga war a koo régler ak sa bopp. Même bu amee lu ci jaarul yoon, da nga koo war a régler ak sa bopp, parce que da ngay loraale ñeneen. Amul benn patron de presse bu ciy nekk nga tëj teleem te du mën a dundee alalam ak njabootam te du am benn problème. Amul. Kër presse boo fi tëj, patron ba mën na dem këram toog defi yeneen business am dund, mais ña fay liggéey ci kër ga ñoom ñoo dul am liggéey, ñoo dul am fu ñu jëm. Soit ñiy jaar ci gaal gi, ñiy agressé, ñiy dem sàcc. Ku ci defoon prêt banque dootoo ko mën a fay, banque bi nit la problème. Mais loolu ku am xel a ko xam, wala nit ku am xol bu rafet. Mais boo jëlee nit ñoo xam ne seen xol baaxul, amuñu yërmaane, nga fal leen. Mais lii la te presse bi ñoo contribuer ci li leen fal, ah, dañoo contribuer ci li leen fal. Léegi nag comme ñoom da jël nañ pour détruire presse bi, parce que ñoom am nañ seen këru presse yoo xam ne moom duñ leen mas a détruire.
Ah bon?
Waaw.
Ah mais pourtant bu dee.
Ñoom xam nga Pastef Xam nga Loolu muur kii la rek.
laal na Soleil. laal na Walfadjri. RTS 33 milliards.
Dinaa ci ñëw.
Waaw.
RTS ay jomaay, jomaay ay RTS, loolu moom bu ci sori.
Loo bëgg a wax foofu?
RTS institution la ci réew mi.
Ah, am nañ bor de.
Non, même mooy nagu saala bu duggee tool saala kay, loolu lu ci lan la? Léegi saala day rey nag bi.
Da nga bëgg wax duñ ko fay.
Noo koy fay? Saala moo moom nag bi, saala moo moom tool bi, RTS Sénégal la ko moom.
Walfadjri mi ñu tëj ay compte am.
Ndax xaaral ma ñëw Walfadjri, waaye Walfadjri ay complice lañ ak ñii yéen tamit. Xam nga man keroog fii lañ taxaw nga ne ma Walfadjri xaw ma menacé nañ ko pour lii, man la am na lu góor gi waajal. Booba 7TV lañ waroon a yóbbul man 12 millions yi leen kii TNT war a fayee ko. Boobu lañ doon waaj pour yóbbu ko. Ñu ne nañ njëkkee Walf, bu ko defee bu ñu demee 7TV ñu ne voilà noonu la, loolu kese la. Walf mooy seen benn outil de boo xam ne suñ waree def ñaawteef ci kër benn presse, ci Walf lañ koy natte. Ne jékki-jékki rek ñu tëj nañ compte Walf wala Walf ay menacé nañ Walf.
Ah mais wax nañ.
Waaw dëgg, non, bu ma dag xoolal yow Ouzin, xam nga yow luy sa problème, damay nekk ci ligne di analyse, nit ñi di déglu, nga bëgg a yàq wax ji tax ngay dugal ay question. Loolu ñëpp a ko seetlu, du man kese de, ñëpp a ko seetlu.
May jaxase ak mafia.
Non si amul.
Mafia bi nga may jaxase.
Non, jaxasewu ma laa kenn. Yow yaa war a nekk nit, c'est-à-dire que bu may wax nga bàyyi ba ma daaneel. Mais yow foofu nga jéem a yàq wax ji, jéem faa dugal lu ci bokkul pour neexal sa gars yi, loolu mënul jàll.
Sa gars yi.
Non si. Dama ne xaar, li ma la wax amul, li ma la wax dëgg yaa ko gën a xam, jarul ngay reetaan. Gis nga nit da ngay nekk nit wala nga nekk leneen. Dama ne loolu ñu def, lan lañ ci jublu? Parce que Walf mooy seen kii bi nu mu sax seen pièce bi ñuy tendre pour dal ci ñeneen ñi.
Man heure bu ñu jëlee acte ci Walf rek, dama naan ñi ci des defaru leen. Du Walfoo tax ñu jóg. Parce que xam nga bu ñu jékki-jékkoo rek yónnee may mun a ne ko fii ak semaine prochaine boo fayul dañ lay tëj. Dañ naan ah dañuy harceler, mais Walf la ñuy jiital. Ñu ne waa Walf boo fayul daal di mën a menacer, joxe délai, ñu ne ah Walf ah nangam, Walf jug xaw a yuuxu. Comme dañ bari saytaane, ñu jékki-jékki nag ne ndeke may mun a lañ doon visé, visé wuñ Walf. Parce que dañ ne bu la bukki tooñee nga dóor gaynde, bukki xam na ci moom nga jëm. Moo tax ñuy def loolu, moo tax Walf bu ko tudd. Bul tudd RTS. Sa kër ga nga jógee, comme ba ngay bañ mu tudd ko tamit bu ko tudd. Ñoom am nañ ay outils de communication, am nañ ay site FM te ba pare. Yàgg yàgg di ngeen fi mas a gis télé bu bees buñ taxawal moom. Balaa yàgg di ngeen mas a gis télé bu bees. Du waxuma nag kenn ko moom, te télé boobu bu ñëwee tamit day jël place.
Non, maa ngi ñëw, point bi dañ ci taxawaat tuuti.
Waaw, télé bu bees war a taxaw moom mu ngi noonu.
Dinañ ñëw ci télé bu bees bi. Naka nga gisee, voilà, cri de cœur bi Madiambal Diagne, Bamba Kassé et autres, que ni su continuer nii presse yi na am emploi yu bëri ñu ñàkk seen liggéey?
Ousseyn Ndiaye, xam nga tey su fekkente ni nguur gu yees dafa daal di ñëw, ndaw ñi di xaar li nga xamante ne ni moom moo di emploi. État li mu mën rek mooy accompagner ndaw ñooñu, parce que rêve bi ñu am, ñu bañ a rêve boobu noonu nekk loo xamante ni dafay tas. Yaakaar la ñu am ci nguur gi. Yaakaar la ñu am ci rupture bi nga xamante ne ni moom la ñu woote. Waaye nag dafa am lenn ci ay entreprise de presse yoo xamante ne li ñu warloo ak état nekkuñu ca. Puisque nag tey dañu warloo ak état loo xamante ni ay koppar la. Demul ci xaalisu kenn. Demul ci poosu kenn, ci poosu nguur gi la jëm. Tànk nag ci poosu nguur gi la jëm, nañu fexe fay koppar gi, nguur gi defaat ko ci askan bi. Ousseyn Ndiaye, xam nga ndax lan? Bu fekkente ni tey dañu yëkkati wàllum fiscalité teg ci sa ndodd, dañu yëkkati ay redressement fiscal teg ci sa ndodd, nga taxaw daal di victimiser wu, daal di ne lii kat duma ko fay parce que état daf may xoqatal, état dafa am nu mu bëgg a jëflantee ak man, état dafa am fu mu bëgg a jaar ak man, état daf maa bëgg a rendi. Su yàggee mbiri naafiq dafay feeñ, te naafiq baaxul. Gis nga, bu fekkente ni dañu ne journaliste nga rek, da nga war a jàppal sa moroomu journaliste tànk. Ñan ngay jàppal tànk ak ci lan nga leen di jàppalee tànk? Ab naafeq kenn du ko fekk ci, kenn du ko fekk si ab naafeqam. Muy benn. Ñaar, ñi war a fay nañu fay.
Waaw. Allez-y, allez-y, Binta.
Ñi war a fay nañu fay.
Waaw.
Gis nga aide à la presse boobu noonu nga xamante ni tey ñu ngi koy jooy di ko wax. Ouzin, yow bénéficié wuloo ci? Mës ngaa toog patron de presse jël aide ñëw taxaw ne la am sa wàll ngi nii? Amul. Taxul ñu yokk sa salaire. Taxul xaalis bi ñëw ñoom ñu jot ci tourner séddalewaat leen ko. Amul. Te pourtant jeune reporter yi, bis bu Yàlla sàkk ñoo ngi jànkonteel ay problème yu dul xaaj du jeex ci mbedd mi. Da ngay wàcc sur le terrain defi ji reportage. Lu la ca dal yàgg sa cëggal guy la. Kon et boobu suñ ko jëlee tee ko, ñiy yuuxu ñoo warta yuuxu, muy patron yi. Dañuy dund ci kaw journaliste yi. Mooy liy dëgg. Dañuy dund ci kaw reporter yi, dañuy dund ci kaw présentateur yi ak présentatrice yi. D'accord ma nag ñu tëj ab bërëbu liggéeyukaay boo xamante ne ay Sénégalais ñoom ñoo ciy liggéey. Ay père de famille ak ay mère de famille ñoo ciy liggéey. Duñu ay Togolais, duñu ay Sud africain. Xam nga ay lan lañu? Ay Sénégalais yor nationalité sénégalaise. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a créer ay emploi, ñooñu gis ci seen bopp. Kon tey dañuy waxtaan ci lépp, ci waxtaan lay tegu. Mooy li ma gëm. Tey CAP li ñu initié mooy dem gisante ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxtaan ak moom, mu xool lu muy bàyyi, ñoom ñu xool lu ñuy dugal, mbir mi mën a teguwaat sur les rails. Mais toog bëgg a dénigrer nguur gi nga xamante ne nii moom moo fi nekk, daal di ne dafa ñëw règlement de compte la digganteem ak presse bi, c'est archi faux. Impôt citoyen bu ne da nga koy fay. Te koppar googu demul ci ay compte yi kenn, ca trésor public la jëm. Bu dee benn toilette la, dinañ ko ci tabax, réewum Sénégal jëfandikoo ko, Ousseyn Ndiaye.
Voilà, sànq ngeen leen ko doon dégg, ma koy annoncé sànq ci sama njëlbeelu nuyoo di wax ni Saa Wolof daf ñuy rejoindre ci plateau bi. Ñoom ci mbégte ndax su ma jumul, je pense c'est la première ou deuxième fois mu ñëw bokk ci émission matinale bi. Ñu ci kontaan loolu. Alors ça.